Dafa am lu Cheikh El Hadj Malick waxoon radiallahu taala anhu. Dama daje ak benn mbokk bu ni ma ñëw naa sa kër, fekkuma la fa, mais fekk naa fa sa bëkk ne. Kooku ci lii daaneel famille yu mag yi ci la bokk, bëkk nekk. Mu ni ma ñëw naa sa kër, fekkuma la fa, sa bëkk nekk laa fa fekk. Awma ca benn mauvaise conscience, sama xel dala di wu ci, ndax ku def sa bopp bëkk nekk yaa ko ko def, wante man defuma la ko. Man defuma la ko, loolu rek moo tax sama xel du ci dalati. La preuve en est que, la preuve en est que kenn ku ne dinaa xeex ak yow suba ba ngoon fukki yoon. Lu tax bëgg naa la woon ni Babacar Sy moo di sa baay, boo santee Njaay moo di sa baay, boo santee Jóob moo di sa baay, boo santee Kase moo di sa baay. Boo deful ci sa bopp loolu, loolu duma mën d'accord ak yow, duma mën d'accord ak yow, ndax itam loolu moo mën a nekk. Te mag ñi li ñu lay jàngal boo ko appliqué wul lu mu la jëriñ. Dama dégg ni Cheikh El Hadj Malick caabeem moo doon bëkk néegam. Man temps bu ma soxlaa sama bopp, sama caabi lay jël. Royu ma ko te mënuma ko, mais sama noflaay la, sama noflaay la. Benn docteur daf ma ni woon noflaay, daf ma ni na nga génn nga reposé. Ma ne ko mais fii mën naa fi am fu ma reposé, man sama ne kenn du ma déranger. Mu ni ma wante noflaay nekkul ci nga tëju ci sa biir nekk, sa xel di xalaat ñi ci biti. Dama kooku du noflaay. Xamuloo ni sañ nga tëj sa néeg nekk ci biir, mais nit ñi ci kaw aada sañ nañu di xuloo ci diggu ëtt bi pour wan la ni xam naa ni yaa ngi ci biir. Waaw. Ndax kooku noflaay a ngi ci, parce que léeg-léeg nga bëgg buur pour jóg xeexi ci biti, kooku noflaay nekkatu ci di. Loolu kenn mësu ko gis. Ana Cheikh, Cheikh nekk fi, nga ni déedéet mi ngi ci biir, seen naa ko. Loolu loo ci mën? Benn waay bind na ma ci lettre bu day nag ñay, jox ma ci leçon bu day nag ñay, ni ma yonent bi daawul xàjjali nit ñi, ñëpp la daan recevoir. Te yow dafa mel ni ku poche am feesul rek doo ko recevoir. Ay nit bind na ma lettre wax ma loolu, indi aaya ba, indi aaya ba ko ma jàngal ko xale yi ba mu jeex. Ñu ngi toog waxtaan, jàngal leen ko. Man leen dama leen di laaj seen digganteeg Yàlla, daaw bare ndax recevoir naa fi ku poche am fees. Seen digganteeg Yàlla wax naan rek, man leen gis ngeen romb na fa beneen aaya bu ko gën a jegeñ, mais boobu neexu ko, bilee ko neex. Man leen am na aaya bu ko jiitu, boobu la waroon wax, wa in qila lakum irji'u farji'u wa azka lakum. Yàlla nee na boo ñëwee ci buntu kër nit ñu ni la dellul ba beneen yoon, bu ca teg baat dellul rek, bul ñàkkal sa bopp fayda. Amul leneen. Mais mu bind ma ni ma yonent bi daw ko defe noonu. Est-ce que moom mooy Jibril? Est-ce que man maay yonent bi?
Bare dangaa ree rek xam ni noonu la.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم